Sëriñ bi da doon tontu koo xam ne nee na taalibe la bu dëggal, bu ko sopp te amee xam-xam ak i teggiin, waxul nag tur wa. Da koy tontu nag tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ne ko it wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne ko nag bismillahi rahmaani rahim moom digal naa leen ngeen seet la ci wér ci yoonu Malik rek ngeen jàpp ko. Daa mel ni kooku da ko doon laaj booy julli bay jàng fatiha ndax da ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim am na ngay tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko nag li ngeen gis ci téere Maalik yu muy lu wér rek jàpp leen ca loola. Loolu nag mooy bu dee julli farata ñu sib nga wax bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëlbeenu fatiha la, moo xam ci njëlbeenu saar la. Bu dee jullit naafila nag dagan na ca, mën ngaa wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu fatiha, mën nga wax itam ci njëlbeenu saar. Moo tekki ne ko su ngeen ma gisee may def loo xam ne daa wuuteeg li ngeen gis ci téere Maalik yi te muy ma leen ci ndigal, kon bu leen ma ca roy, ndax dama amee ay xeeti jagle yoo xam ne bëgguma ngeen roy ma ca. Dee leen yem ci la nga xam ne moom ngeen gis ci téere Maalik yi muy lu wér, loola laa leen dénk ngeen jàpp ca. Waaye bu leen ma jéem a roy ci yenn jagle yi nga xam ne bëgguma ngeen roy ma ca. Mu daaneele dénk naa leen daal ngirum Maalik ndax lu laaba laab la, lu leer a leer la. Kon dañ daa wax naa tënku ci menn ngir rek ne duma ko génn warut. Ki nga xam ne moom xamut bu ko neexee rek mu laaj boroom xam-xam boo xam ne bu maandu la, lu mu ko wax rek mu jàpp ca. Waaye nag bu dee ci waa kër Sëñ Tuubaa moom, maanaam daal ñu nekk ci yoonu sëriñ bi, daa mel ni tënku ci yoonu Maalik moom mënta ñàkk ci ñoom, sëñ ñu ko génn jëm ci leneen, ndax ñi nga xam ne moom la sëñ bi waxe tamu leer lool, xëppati lool ca digg ba. Daa mel ne taalibe bii dafa laajoon sëriñ bi lu aju ci wàllu bijji laam gi ci Allah boo ko dee tudd. Sëñ bi ne ko nag bijji day ñaar, bijji goo xam ne cosaan la moom boo ko deful rek baat ba yàqu, mel ne xaala boo nee xala rek mu yàqu, naama boo nee nama rek mu yàqu. Faaw rek nga bijji ko bijji bu yem bi nga xam ne moom lañ ko baaxoo bijji. Am nag bijji goo xam ne day am sawar soo xam ne mooy tax ñu yokk bijji googa, mel ne laa ilaha illa allahu ci alquran, faalam annahu laa ilaha illa allahu. Su fekkoon ne laa joojee am su googee topp ca, kon mook bijji gi ci allah ñoo yemoo rek, duñu wees doon bijjig cosaan. Laa rek ngay wax, allahu rek ngay wax. Waaye nag laa ilaha illallahu laa googu am sa ga ca topp day tax bu dee ci warsu moom daa baaxoo guddal ni muy xëcce bi jikko yi, moom na koy xëcc xëcc bu sore sore sori. Mu ne ko li ma la wax ne la fa maddu laa atwalu min maddillah, maanaam ni ñuy bijjee laa googu mooy gën a gudd ni ñuy bijjee Allah. Wane na ne yaar yëpp la ñuy bijji, waaye nag gee mooy gën a gudd ak bijji ak ku xëcc. Mu ne ko nag li ñuy wax ne maa aaye ku bijji laam googu tegul fenn, waxuma ko. Li ma wax rek daa am lu ñuy bijji bijji cosaan nga xam ne buñ ko bijjiwut Baat ba yàqu ca nañ ko tudde. Am nag bijji goo xam ne gannaaw boo defee bijji cosaan nga da nga ci yokkaat leneen ngir ay sabab yoo xam ne ñoo ca am. Yooyu nag booy jàng tajwiid ci téere yi koy jàngale, moo xam ci njàngum Naafi ci Wars la mbaa ci meneen, daañu ko ca leeral. Mu ne ko nag téere yi nga xam ne ñoom laa njëkkoon a def, bu soobee Yàlla maa ngi bëgg a génne yoo xam ne da ngeen ci mën a doyloo sëkk ba du ngeen am soxla ci geestu yu jëkk yooyee. Mu ne ko nag xeeti dog yi nga xam ne yenn ci kilifa yi ñoo ko def, mbaa yenn xeeti ñaan yi nga xam ne gaa yu baax yee ko def, may naa leen ci ndigal lu ngeen ci bëgg a jëfandikoo rek mën ngeen ko caa jëfandikoo. Mu ne ko nag yow ci sa bopp sa yaram woowu daa aajowoo faj, te paj mi maa ko yore. Saa yoo mënee ñëw rek fexeel ba ñëw nu gise, ndax sa yaram woowu aajowoo naa faj te faj mi maa ko yore.